Mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bekk seen chaîne télé bu njëkk ci wàllu caada di la 2STV. Am mbégte lool nag ak bànneex ci dellusiwaat rek, fas yéene ànd ak yéen ci seen émission Kër gi, niñ koy defee saa su ne. Xanaa dellu santati Yàlla bu baax, moom mi ñu may kattan ba ñu ñëw teew. Julli salmal ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sant sunu ñaari waajur bu wér a wér, gërëm sunu wasila, gërëm leen yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen a ngi fësal seen cofeel jëmale ko ci ñun. Xam naa ne nag nuyoo bi dama koy dagg parce que sama invité dafa xaw a am retard. Li ñuy def mooy rek dañuy wut luñ ñu balancer rek, su ko defee ñu installé ko, daal di àndandoo rek séq waxtaan wi nga xamante ni moom la ñu fas yéene séq tey, ànd ko ak yéen ñi nga xamante ni yéenay les inconditionnels de la 2STV. Kon nañu seet dara rek may ñu ko le temps que ñu installé ki nga xamante ni mooy sunu gan tey ci kër gi. Ñu fas yéene waxtaanee ci thème bi nga xamante ni rek semaine passée lañ ko yëkkati woon. Waaye nag yeneen i sew-sew ak yeneen i feebar yi nekk ci biir ak naka lañ koy saafara, jikko yi, ci loolu la ñu bëgg waxtaane. Kon sama réalisatrice Mané Sow mu ñaawul moomu le, nañu may dara rek ñu installé sunu invité. Waa régie, clip boobu am na solo, ñu ci nuyu bu baax a baax Xaadim ak Ale, ñu wax lu am solo. Xool seetul nawle buy bëgg du tàggoo. Te it nag yenn jëf yi itam bu ko xol di def itam du tàggoo. Loolu moo sabab li nga xamante ni mooy sunu waxtaanu semaine bi. Bala nga xam nag li nga xamante ni moom mooy dundu mbëggeel rek ni mu mel, ñu jéglu bu baax a baax gars yi woote nañu sarax. Bala nga koo xam rek dafay fekk nga dund loo xamante ni mooy ñàkk mbëggeel. Bu boobaa ngay xam mettiwaay bi fu mu toll. Donc ñu ngi ciy nuyu ñëpp, di sargal ñëpp, di remercier ñi nga xamante ni ñoom la ñuy àndal saa su ne ci émission bi. Waaye itam di delluwaat rek di sargal ñëpp comme ni ñu leen di nuyoo saa su ne, di leen ziar, di rafetlu ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun. Tey nag ma ànd ak gan goo xamante ni wax dëgg Yàlla nit ñaa ngi ko xam ci wàllu faj, waaye nag charia ci boppam la ñu jëkk a dund ak moom, moom la ñu jëkk a taamu ak di ko invité. Tey jii itam ci loolu la ñuy waxtaane, ci yenn feebar yi nga xamante ni nit da koy jikkoo, naka la ñuy def ak l'islam lan la ci wax. Loolu moo tax ñu dalalaat ko tey jii ci fi nga xamante ni mooy sunu émission Kër gi. Sëriñ Anne, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoog mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni dañu la safoo saa su ne rek di taamu ngay teew ci plateau yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah alladi laysa lahu nihaaya wala bidaaya. Yaqulu llahu tabaraka wa taala fi muhkami tanzilihi: minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Wasalaatu wasalaamu ala man arsalahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana Ibnu Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa man ixtafa bi azarihim illa yawmi yubaasun. Wa baxdu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Soxna Mbaye, ñu ngi lay nuyu di la delloo fay nuyoo, di am mbégte ci doomu aadama yi nga xam ne yëpp tabaarakallahu ñi ngi ànd ak ñun di seetaan télé 2STV. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Di jiital ci nuyoo bi nag ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci boppu kër bi. Ñu ngi koy nuyu lu bari, di ko ñaanal Yàlla ak mbaaxam. Mbooleem yéeneem ak mébétam, Yàlla na Yàlla dogal lépp antu.
Allahumma amin.
Mu ànd ak fekkee njaboot gi ci barke alquraanu karim.
Amin, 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 ñu bokk ko. Donc liggéey boobu dafa nekk loo xamante ni faaw di ngeen ciy dugal seeni loxo, ndax nag émission Kër gi niñ ko xamee, toujours dañuy bëgg rek lu mu ci mënti doon rek ñu yëkkati ana lan la ci charia wax. Loolu moo tax rek damay ñaan Maane nañu ma baal rek, bu fekkente ni élément bi mën nañ ñu ci may tuuti rek, su ko defee ñu seetaan ko, ñu xool mbir mi naka la dooree. Lu ndaw rek lañ ciy seetaan parce que dañ ci bëgg a génne, parce que bari na ci loo xamante ni sama concert defoon na ko émission muy kii di Soxna Gagne Siri. Ñi nga xamante ni dañ fi bàyyi doomu aadama yi di jëfandikoo mala yi. Nit ñi jàppee ne feebar la, nit ñi jàppee ne tayef la. Loolu la ñu bëgg a xool lan la. Bu fekkente ne élément bi yemb na rek, nañ ñu ci may tuuti le temps que ñu xool ko. Ubbi nit ñi téléphone yi 88 628 69 69, 00 221 33 841 09 31. Ñu xool élément bi léegi dellu si waat.
Ma nekk ak sama rakk ci kër gi, waaye chaque jour daf ñuy tëddee, ndax man tëddee na ma juróom benn yoon. Sama rakk moom mënu xaw ma sax ñaata yoon la fay la ko tëddee, ndax man benn jour daf ma ko ñëw wax ma ko, ba ma ko waxee ma tëdd ba guddi, ma yee ko mu jug, Ma laaj ko ko, mu expliqué ma lépp. Te même chose bi, première fois bi ma koy njëkk a def, néegam dafa am salle de bain. Ma dem raxas, du defar néegam ba pare, bay raxas salle de bain bi, bay génn rek, mu génni foofu, daal di ñëw fekk ma si néeg bi, daal di may bëmax si kaw lal bi. Yuuxu naa tey te damaa rëcc, ma daw dugg sama néeg, mu ñëw fekk ma si néeg bi, daal di gàddu paaka, daal ni ma lii nii bis bu ma déggee nga wax ko dama lay rey. Man tamit ma daal di noppi, maa ngi moom ak sama rakk bi rek ñoo fay nekk. Sama jëkkër musuma kaa wax. Xanaa di sàkk waa Sénégal ñu wallu ma rek, ñu jàppale ma, ndax man sax jaaxalu ma, ndax sama rakk man bi may sëy si mel naa na ma war a mel. Sama jëkkër ñëw fekk ma, waaye sama rakk bi nga xamante ne dañ ma kaa jox bis bu ñuy ñaanee ko, ñu ñëw fekk ko foofu, fekk ko mel nu mu war a mel, nan la war a mel, amul sax courage pour ñëw fii, ndax paa bi daf koo wax ne ko bis bu déggee ne lii wax nañ ko, ñun ñëpp lay rey, dina rey boppam boole ñu ñun ñëpp rey ñu, boobu la ñu noppee dund. Tey dama ko forcé xanaa 4 jours a ngi ñu lépp sax jaaru si.
Jërëjëf, gis ngeen ko, ñoo ko déggandoo. Il fallait que sunu invité ñu gën ko bàyyiwaat xel. Mu gën a bàyyi xel li nga xamante ni moom la xale bi di dund. Te nag nee nañ léegi jàngoro la joo xamante ni ju tasaaroo la ci dëkk bi. Bi nga ko déggee, gorom bi jur jëkkëram muy sëy si, ñu jël rakkam jox ko mu di toppam. Ki nga xamante ni mooy bàyyi boroom këram di ko jëfandikoo, di jëfandikoo rakkam. Loolu ban feebar la?
Waaw, maanaam bala ñoo wax feebar, dañuy wax li islaam lindi ba pare.
Li islam Indi.
indi ba pare. Ndax waxuñ ne nga takk rek jox say parents. Ki takk.
Waaw.
Dañu wax ne waroo nekk lu ëpp 4 weer ak 10 fan te ñëwoo ci kër gi.
Jërëjëf.
Kon waxuñ nga ne yaa ngi bitim réew wala yaa ngi feneen, naa takk rek jox samay parents.
Boo xësee ba takk jabar wàcc ko ci kër 4 weer ak 10 fan, amoo droit nekk ko ci biti te gisu la.
Déedéet.
Loolu la lislaam jëkk a wax.
Li lislaam njëkk a wax. Ki nga xam ne nag mooy jëfandikoo loolu, bu fekkee ne ci xaqiiqa la, kooko dañ ne nañ ko rey.
Rey.
Ndax azzaaniyatu wazzaani fajliduhum samaaniya jalda. Alxuraan dafa wax ne njaalookat bu góor bi ak njaalookat bu jigéen bi, bu fekkee ne aay bi ñuy bëgg a wax dëggal na ko, muy walladina yarmuuna al muxsanaatu summa lam yaatu bi arbaati suhadaa fajliduhum samaaniya jalda.
Est-ce que
Bu fekkee ne indi na ñeenti seede yu mat sëkk.
Ñeenti seede yu mat sëkk.
Waaw.
Mais xanaa doy na seede ki ko dund.
Waaw, maanaam doy na seede ki ko dund. Waaye lislaam lim tëral Arbaa saxaadaatin, ñeenti seede yu mat sëkk.
mooy ñeenti seede. Dëgg la.
Bu ñeenti seede yi taxawee dëggal, ñu xool ndax ki def loolu amoon na soxna, mos naa sëy wala mosta sëy. Bu mosee sëy, lislaam nee na nañ ko rendi.
Waaw. Bu fekkee mës naa sëy, lislaam nee na nañ ko rendi.
Nañ ko rendi. Su fekkee ne musta sëy, nañ ko dóor 70 yar.
70 yar. Moom njaalookat bi mësta sëy.
Ki musta sëy, lislaam nee na nañ ko def noonu.
70 yar.
70 yar. Waaye soxna Mbaye, dafa am lu am solo.
Muy lan?
Muy nit ñi dañoo yaakaar ne wuy jur yi ñooy sëy. Te wuy jur yi sëyuñ. Boo demee ci téere dañu wax ni ki nga dundal ba mu am 5, ba mu am 20 at ci góor.
Ci góor.
Lekkam waratu la, naanam waratu la.
Boo demee ci mbind mi.
Ci mbind na alxuraan.
Alxuraan.
Ki nga dundal bu fekkee ne pattul.
Waaw.
Làggewul. Amul benn gàllankoor bu ko tee mën a xëy. Lislaam nee na kooku dundam waratu la, lekkam waratu la.
Est-ce que
Góor it bu takkee soxna, nekkul ne dañoo war a def famille rek téye soxna ci biir kër bi.
Soxna yi dee nañu ah.
Ki mu war a dundal mooy boroom këram, waaye du pour en cas ñeneen. Ndax bu dee ku góor ki sëy na sëyam ba pare, dafa war a dem jaamu ji Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Bu dee ku jigéen ki sëy na sëyam ba pare, dafa war a dem jaamu ji Yàlla.
Muy ñaari goro yi nga xamante ni ñoo jur jëkkër ji.
Mi ngoog. Léegi nag fi mu ne nii boo takkee sa soxna sax yóbbu ko ci appartement, ñu ne abaane na ñu ban.
Abandonné na yaayam, te yaayam lii la doon xaar kër lu goro.
Te loolu mooy li la diine digal.
Ndax lëj-lëj bi am tey jii, diine xalaatoon na ne boo takkee yóbbu sa biir kër lëj-lëj bi du am.
Moo taxoon diine programme lépp.
Ndax mi ngi doon sóoraale loo xam ne ëllëgi si biir doo mën a jam goro, doo mën a jam keneen.
Dëgg la. Atte bi mën a leer.
Mi ngoog. Waaye bu fekkee ne da nga nekk koo xam ne ak gëm yàllaam dafa des.
Surtout.
Ak jaamu yàllaam toppatoo ko.
Kon feebar bi ci jëkk mooy ñàkk gëm Yàlla.
Waaw, maanaam
Parce que des fois dañuy wax ne ñooñu nga xamante ni dañuy def loolu dañ leen war a faj psychologiquement, indil ñu ay psychologue, ay psychiatre, lu ne indil nañ ñu ko.
Déggoo li ma la wax de, balaa faja ñëw.
Waaw.
Lislaam nee na nañ tëral solution bi njëkk, ñu xool ndax kii am na soxna wala amul soxna.
Rey wala duma.
Waaw.
Ñu jël kii ci ligne bi. Lu doy waar. Allo. Allo.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Delloo nañ la ziar.
Da nga bëgg a participer ci émission bi?
Waaw, dama bëgg participer.
Yaa ngi en direct, ñëpp a ngi lay dégg.
Waaw. Waaw. Dama la doon wax naan.
Waaw.
Léegi wax.
Ah waaw, maa ngi lay dégg yaay.
Yaa ngi may dégg.
Maa ngi lay dégg bu baax yaa booy.
Wàññi télé, wàññi télé.
Allo.
Waaw, allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg yaay, mun nga participer.
Waaw, dama la doon.
Wala nuuru na ma ko wàcceel, ñu wàññi télévision bi. Su ko defee
Waaw, wax na dëgg, wàññi télé bi.
Voilà, bu ñu wàññee télé bi rek ñu mën a déggante ci téléphone bi. Allo, waaw. Waaw yaay booy.
Ñoo ngi lay ziyaare.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Di ñaan wér ak wérle.
Waaw, xale bi nekk Waxal xale bi bu mu dëgër bopp na wàññi télévision bi.
Yàlla may la ko. Waaw, moom laa ko wax nii, waaw.
Voilà, ne ko na wàññi télévision bi, daf ñuy xaw a déranger.
Fayal télé bi sax, fayal télé bi.
Ah non, na ko wàññi rek.
Waaw.
Ay ca yaay, ñoo rek la ñuy déglu.
Waaw, ku ma neex nga.
Ndeysaan, maa la raw bu baax a baax.
Waaw, ndax da ngay yiw moom, wax dëgg Yàlla yi ngay def dafa yiw daal.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, war na sëñ Fall, dama la bëgg.
Ndeysaan, jërëjëf, ñu ngi kontaan.
Te lu baax rek ngay wax.
Fan ngay wootee yaay?
Touba laay wootee.
Touba, ñu ngi ziar waa Touba yépp.
Nga ACB delloo nañ la ziar.
Ndeysaan, jërëjëf.
D'accord.
Merci beaucoup.
Maa ngi lay laaj daal ci góor ñi war seen jabar.
Góor ñiy war seen jabar.
Waaw.
Sunu oustaz dina ci tontu incha allahu taala.
Allo.
Waaw, loolu daal lu ma jaaxal la.
Allo.
Voilà, wuyul, waxal ak moom.
Ndax dañ lay wax li lay wax du nekk ci ñoom.
Allo.
Ndeysaan.
Waaw.
Maanaam wor dafa bari façon.
Waaw, war bii daal.
Ci ban anam?
mooy bu ñu waxee ni seen jabar, dañuy wëlbati ko dem di li beneen jël boo xam ni jabaru jàmbur la.
Dañuy wax ak lan seen jabar?
Ngir jëkkër.
Dañuy dem di dem ci jabari jàmbur.
Jabar jàmbur ki ne. Kooku ñëw di defal moom pour ne bëgg ko takk. Ba léegi jëkkëram am saagoo naa kii meroon naa jëkkëram ba dem déplacé beneen côté.
Ba dem déplacé wu beneen côté.
Waaw, dem Dakar. Léegi mu ne ko sax boo tasee ma takk la.
Boo tasee ma takk la.
Waaw, loolu daal moom lu ma jaaxal.
Du ko mës a takk.
Waaw, nee na ko boo tasee ma takk la ba daw si mere na mer na jëkkër ji.
Du ko
ba dem toogi jee. Léegi ñuy doxal seen affaire suuf daal, loolu daal lu ma jaaxal.
Doxal bi moom mën naa yàgg te gudd lool.
Kooku am na juróomi doom.
Ndeysaan, ndax moo ko tey.
Léegi ma mën na da koo yërëm, dama koy dimbale jëkkëram di saagante jëkkër. Ma ne ko yow am nga ci bàkkaar. Ndaxte fa mu nekk di sonn ba am ko juróomi doom mën na faa egg. Waaw, loolu daal lu ma jaaxal jaaxal jaaxal.
Waaw, sunu oustaz na la ci tontu léegi incha allah yaa booy.
Te sori mu man, sori moom waale bu ma wax
Soriwu la yaa te yaa ngi wootee Touba.
Waaw, Touba la nekk.
Fa la amee, jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf waay.
Jërëjëf. Jàmm ak xéewal, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, jaajëfal képp koo xamante ni yaa nga nekk Touba. Ña fa daan baax ba léegi ña ngi fay baax. Sëriñ Touba la mu fa liggéey ba léegi dara du ko dindi. Bu fa nit ñi ñëwee nag indi fa seen yeneen jikko moom, wax dëgg Yàlla day doy waar. Waaye dégg nga ko laajam. Wor gi.
Sëy ak nit ba am ak moom juróomi doom. Am na koo xam ne mi ngi ci koñ bi moom jabaru jàmbur rek moo ko yitteel. Fexe na ba mu jële ko ci sëy ba ne ko tasal, boo tasee ma takk la. Nee na ñu ngi def seeni affaire nag. Man defam affaire mi moom mën naa gëm ni mën naa yàgg. Mais est-ce que takk gi dina am góor gu am fulla taxaw ne la waccal sa jëkkër ma takk la ba pare takk la. Te mu leer ko ne yaa ngi nekk ak ay yeneen i góor. Est-ce que c'est pas risqué?
Waaw, maanaam dañuy jàpp ne ñaar ñu amul bopp ñàkk fayda mooy ñaar ñooñu.
Mooy ñaar ñooñu.
Ñaar ñoo xam ne amuñ bopp te ñàkk nañ fayda. Ndax li tax Waa kañ ku jigéen gi ñàkk na fayda.
Te ñeme Yàlla teg ca.
Ndax fi mën a toog ñu naan la tasal ma wàcc la.
Waaw.
Jigéen bu am fula du nangoo xaar loolu. Ci góor bam ko koy wax. Góor gi ko koy waxit bu dee Alxuraan dafa ne wala bu dee ci téere xam-xam yi dañ ne wala yazumu ala sawmi aqihi. Waxul kiñ takk de.
Waxul kiñ takk.
Ah ah. Ki mu wóor la ne kii jàppal nañ ko bis ne dañ koy se takk. Lislaam nee na daganatul nga di fa jaar di xewaare.
Ki ñu jàppal bi sub takk rek.
Daganatul.
Ngoro daganatu fa.
Déedéet, nga di fa jaar ne da ngay waxaale. Mi ngi mel ni nga romb ma may jënd.
Ay waay, lislaam
Ma taxaw ak waa ji ne ko jaay ma, nga ñëw naan looy jaay lii sax daganut. Nee na nga beru ji fële ba xool ndax ñii am nañ wala amuñ, wala njaay mi fasu na wala fasuwul. Bu njaay mi fasoo nga soog a taxaw nga dem sa yoon. Bu njaay mi fasuwul ba mu wóor na le kii war na ko ginnaaw. Nga ne ko sëñ bi lii ngay def nangam ak nangam.
Waaw. Dëgg la.
Moo tax mu ne daganul waxaale ci kaw am njaay. Te ñoom ñaar ñëpp bu leen lislaam jàppee da leen a war a rendi. Amul ma dem te waaw, ñaar ñëpp sëy.
Ñoom ñaar ñooñu. Ñoom ñoo raw mooy ko te Yàlla.
Ñoom ñaar ñëpp sëy. Kee am na jabar ba ko fa di wax. Kii itam mi ngi ci sëy. Lislaam nee na nañ leen tëral jeex xeet googu jeex fi.
Kon bu ma déggee moom ci laajam sax dafa ne góor loo xam ci góor ñi nga xamante ni dañuy wor. Mais dama jàpp ne foofu ñaar ñëpp ay workat lañu.
Waaye moo tax ma indil la ñoom ñaar ñëpp ay workat lañ. Ñoom ñaari workat yooyu nag lislaam nee na nañ leen génne ci société bi. Te ak lu ko fi jar.
Gisuma ko.
Loo xam ne moo tax Seydi Alhaaji Maalik ne aqi fajtahid fil yawmi wal amsu faitun wa fi qaddinaa yaazal wana la qayyum.
Wallaay sunu mag ñi. Ihsan.
Yow sa mbokk farlul ci tey. Ñu ne ko lu tax? Mu ne démb moom loo ca defutoon mënatoo koo def.
Déedéet.
Te suba xamoo num lay fekke. Kon doo jàpp bis bi nga am. Ngay wër di defi am fo rek. Loolu yëpp fo la.
Fo rek la.
Te Alxuraan nee na binduma leen ngir fo.
Déedéet.
Wa maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahuma laahibin.
Ay temps beeka gàtt. Ndeysaan.
Yàlla nee na li nekk ci asamaan nim yaatoo, li nekk ci suuf ngir yaatoo, waaye jàpp leen ne binduma leen ko, binduma ko ngir fo.
Ndeysaan.
Te gis nga mbayang ki nga xam ne mi ngi jëf loolu jaratul muy woor
Waaw. Ki nga xamante ni mooy jëfandikoo jabari doomam.
ak fu mu man rek, ak fu mu rek jaratul ngay woor, jaratul ngay jàpp, jaratul ngay julli, jaratul ngay def lu baax.
Maanaam kuy jëfandikoo ak mooy. Waaw.
Ndax Alxuraan nee na kuy def lu baax doo man loolu.
Déedéet. Wallaay doo mën a mooy. Ndeysaan.
Alxuraan nee na yéen gaa ñi nga xam ne da ngeen a sellal di def lu baax, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan, Yàlla daf leen di génneel inna salaata tanha anil faxsaai wal munkari. Kii saxoo di jaamu Yàlla, jaamu yàllaam googu da koy génne ci lu bon ak lu nu sib, loo xam ne sax bu ko defee ñu ne li waru koo def sax du ko def.
Waaw. Xelam du ca ne. Ñu jël mbokk mi ci ligne bi. Lu rafet la tontu. Mbokk, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah.
Soxna si naa def soxna Mbaye.
Sant Yàlla bu baax tey ziar.
Maa ngi leen di alhamdulilah.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Sant. Tey laa dëgg ci émission kër gi.
Waaw, yaa ngi en direct, ñëpp a ngi lay dégg.
Waaw, maa ngi woote Touba.
Yaa ngi wootee Touba, ñu ngi nuyu waa Touba gépp.
Waaw, jërëjëf. Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Maa ngi ziare suñu boobu taw.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Soxna Mbaye, yàgg naa laa def seet ni la Yàlla dogal ma sa woote émission kër.
Dëgg la, dëgg la, tey la ko Yàlla dogal kay.
Waaw, jërëjëf, yal na leen Yàlla bàyyi suñu kanam.
Allahumma amin, allahumma amin, te lu ñu fi yëkkati doon seen njëriñ.
Waaw. Amiin waaw.
Dëgg la. Jërëjëf.
Maa ngi rafetlu seen émission.
Ñu ngi koy rafetlu yéen itam bu baax seen taxawaay.
Alhamdulilah. Maa ngi di leen xamal ne maanaam nit ko nga xamante ne yaa ngi sa bu mu sëy.
Jàmbur toppi fële naan la tasal ma takk la.
Waaw.
Saa yoo tasee.
Waaw.
Keroog sa noonu lay doon ndax na la leer na moom du la takk.
Boo woyee.
Maanaam na la leer na yow sa noonu lay doon ndax du la takk, tasal ma takk la boo gis.
Waaw.
Du la mos a takk.
De sama yaay de nee na sëgal ma yenn la joo gis du bëgg laa dimbali, bëgg xam la ca biir ndab la la.
Waaw, loolu kese la.
Ndeysaan.
Ndax na la leer moom ci boppam moom mi la ko wax. Bu demee ba xalaat ni wax na la ko ba nga tas.
Waaw.
Ëllëg si biir keneen mën naa jóge fee ñëw moom itam wax la noonu bu boobaa yi.
Yow boo Yow boo muusee sax war nga xam ne du la takk.
ni ko defal donc noonu lay defal. Waaw.
Jërëjëf.
Kon nag ñun dana wala yaru dox yoru tay Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Toog li nga wér ci sa bàmmeel.
Dëgg la.
Te lépp loo xam ne yaa ngi ko doon def fii ci àdduna. Dina la ko laaj xawaa.
Dëgg la, dëgg la bu baax wallaay dinañ la ko laaj.
Ci sa loxo càmmoñ ak sa loxo ndeyjoor.
Jërëjëf.
Lépp di ko layoo borom.
Jërëjëf, am na solo.
Kon nag àdduna bi ñu nekk. Dañ koy nekk xam ni ilaa yow mi dinañ bés dina ñëw. Ñun ñëpp dellu suñu borom.
Dëgg la wallaay dëgg la.
Bu tax na nit ne.
Ah.
Loo def ci àdduna rek war nga koo xoolaat bu baax a baax a baax.
Am na solo bu baax sëñ bi, fàttali ñu tur bi.
Man maa ngi tudd Malick Faye.
Malick Faye di woote Touba.
Waaw.
Baye Malick ñu ngi lay ziar bu baax di ziar waa Touba yépp.
Jërëjëf, xale laa na, xale bu ndaw laa nag. Xëy na tey laa mos a woote.
Yàlla na la Yàlla def ngay mag.
Waaw,
Mag mu am ñam, macha allah, xel mi rafet na.
Yàlla.
Jërëjëf Malick Faye. Touba la nekk, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar Malick Faye, di nuyu di ziar soxna ñanga ma nga fa bu sëñ Laat bu sëñ Abdou Xaadir, moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar, di rafetlu ànd bi nga xamante ni ñu ngi koy ànd ak ñun. Dinañ ñëw ci thème mu tasal ma takk la parce que dafa nekk loo xamante ni lu yaatu la, waaye da nga duggoon ci foo xamante ni xam naa ni jigéen ñi dinañ ci kontaan. Ndax xëy na yéen a ngi yëngu ci wàllu faj ak ñoom seen di yëngu ci wàllu ñaan, waaye bari na ci ñoo xamante ni ay xale yu jigéen lañu, ci yéen la ñuy ñëw pour lu defar seen diggante. Démb benn xale bu jigéen daf ma envoyé benn message ne ma man sama rakku goro moo tas sama sëy, ndax sama jëkkër nga bitim réew di ma yónnee, may jaay di ci dund, di ci dund maag sama doom bi ñu am, di ci fay luyaas di def yëpp. Sama goro boobu xool rakku goro la teg bëtam ci li nga xamante ni moom laa am, mu wëlbati ko mook sama góor sama borom kër di wax di wax ba benn bi sama borom kër woo ma ne ma may naa la sa baat, te sëy naag moom 4 ati Yàlla, fi mu ne maa ngi toog. Xale yi jigéen ñi coono yooyu ñuy jaf jànkonteel te dara waralu ko lu dul fi nga waxee sànq, jabar boo ko dee takk du pour papa ak yaay, mais pour sa bopp la.
Ci lu wér.
Fokk ñu dellusiwaat ci.
Waaw, maanaam Alxuraan dafa wax ne wa ja'alna baynakum mawaddatan wa rahma. Ñun Yàlla ñoo dogal ne ñaar ñi dañoo war a dencante. Buñ dencantee nag dañoo war a am yërmande ci seen biir.
Yërmande. Yërëmante.
Yërëmante. Mawadda am ak cofeeli ci seen biir ñoom ñaar.
Ñoom ñaari way dencante yi.
Waa ki nga xam ne mi ngi biir, mi ngi feneen, yaa ngi feneen. Bala nga koo gis Muy yàgg lool.
Cofeel ga nu ngeen koy dundee? Mu yàgg lool.
Ban cofeel moo fa am? Xanaa toog muñ.
Muñ. Soratu muñ boobu ngay bindulu rek daal di koy jàmb naan. Bari na ci ñu koy dund ñoo xamante ah mais c'est dafa metti.
Xam nga maanaam
Sa jëkkër a ngi bitim réew, yaa ngi ci réew mi toog di xaar. Looy bindulu soratu muñ?
Xam maanaam Dama la wax ne jigéen ñi buñ doon war a kaas droit boobu lañ war a kaas. Muy sama jëkkër warta dem li lislaam wax. Warta dem 44 weer ak 10 fan te gisuma ko.
Mais bu ngeen ci déggoo mën naa def 2 at su ko neexee.
Ci kaw ngeen déggoo.
Ngeen déggoo ci.
Boo ko mayul du lu lislaam, bu la neexee sëy boobu dañ koy dindi. Bu la neexee nga dem ci ilimaan ne sama jëkkër wax naa ko lii mënuma ko ko may, sëy boobu lislaam tas na ko.
Ay borom 15 at yi fu ñu jëm.
Waaye dem léeg-léeg wallaay da nga ci yërëm nit sax billaahi.
Wallahi.
Dem nekk ci àll bi ay ati at, lan ngay wuti ak looy dàq?
Te des fois dañuy faral di wax ne
Teraanga bi ngay dàq yëpp ak lu ngay dàq yëpp, bànneex bi ngay am moo ko ëpp.
Des fois dañuy faral di wax ne mën na indil jigéen jàngoro sax.
Ci lu wér.
Parce que toog ñàkk sëy, sëy am ñaari doom, sa borom kër ne la maa ngay dem Amérique, maa ngay dem Canada, toog 15 at yoo xam ne gisoo ko te ñemewoo mooy. Te moom su ko neexee pour mu am këyit wala mu légal mën na faa takk koo xamante ne am nasaraan la, yow ñun la toogal nga muñ. Metti na de, mën na indi jàngoro de.
Bari na jàngoro yoo xam ne lu mel ni loolu nga xam ne daanaka boo xoolee li ci ëpp léegi mi ngi ci jigéen ñi muy fi borom. Bokk na ci li cause bi koy joxe, tas lu yàgg sëyoo wala sëy ba pare toog lu yàgg sëyoo.
Maanaam sëy ak sa borom kër mu dem tukki nga toog maandu.
Nga toog lu yàgg sëyoo, mën na laa indil boobu jàngoro. Wala nga sëy sa boroom kër génn àdduna, wala nga tas toogaat lu yàgg sëyoo. Moo tax ñi mag ñi boo mosaan a takk rek ñu boo mosaan a tas booy sa idday jeex rek ñu xool kuñ la jox ci famille bi, waaye duñ la bàyyi mukk ngay dem ak a ñëw ci biir kër yi.
Sëyoo. Parce que jàngoro yi léegi bari na.
Mi ngi noonu.
Te dara warulu ko lu dul yenn naqar yi.
Aha. Léegi nag dafa am ci luñ duggoon,
Muy lan?
muy doomu aadama bi nga xam ne mi ngi jëfandikoo lu bon loolu,
Muy moy gi.
muy moy gi. Fekk koo xam ne waxuma la ngay jëfandikoo ak moom, waaye da nga ko waroon sax conseiller, digal ko, mi ngo fegu ko.
Danga ko waroon a fekk, yaa ko war a dimbali pour mu fegu.
Doo nangu lenn loo xam ne ay caaxaan la mu di ca dugg, yow nga di ko imposer ay caaxaan.
Ndeysaan. Te ñuy ñaar ci kër gi di mag ak rakk.
Xam nga maanaam bu fekkoon ne luñ koy digal la, na ko jëkkëram génn kër googu mbaa mu bàyyi sëy bi, ndax dara jaru ko nag.
Waaw. Dara jaru ko.
Ah, doo ca am Yàlla, doo ca am leneen.
Te pourtant wax nañ ceeg moom. Ñu ngi doon démarché pour jéem a gis ay parents ak yooyu. Yooyu yëpp famille bi ñu ngi ci. Ba fi mu nekk nii
Xam am na loo xam ne day gën a ñaawal rek.
dafa jël décision sax ci kàttanu Yàlla bu ma juumul. Tey borom këram balaa tëdd ci lal dina ko dégg.
Mi ngoog benn mu may ko baatam wala mu jël ko teg ci wetam.
Waaw.
Ndax yàq wax na ci moom ki ñu doon intéressé, wax na ne bu doon moom dong lañ ko def du am problème, waaye rakkam bi nga xam ne xamul dara te ëllëgi si biir mu war a dem feneen, ëllëgi si biir la ko ca mën a dal.
Mais mësta sëy. Lu doy waar, lu yaatu.
Ci lu wér. Maanaam liñ koy digal mooy na boroom këram jël ay matukaay wala moom mu bàyyi fa sëyam boobu, ndax nag dara jaru ci loolu, du sëy.
Du sëy.
Ah, toogal sa goro di la jariñoo, ah, du sëy de.
Di la jariñoo. Fitwa ci boppam moom moo des. Mais ñi nga xamante ni ñoo yor seeni soxna te nekk bitim réew, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci thème bi, parce que am na ci loo xamante ni itam jëkkër gi sax moo ci war a mën a jàppale ki nga xamante ni mooy jabar, parce que am na yaa ngi nekk Italie wala nga nekk Espagne, nga yor sa jabar mu nekk fii Sénégal, nekk ak rakkam, nekk ak sa papa, mun nga jéem a gëstu tuuti. Buñ ñu approché sax dinañ leen dimbali ci loolu, parce que lii dafa nekk loo xamante ni lu war a jeex lay doon. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Maanaam dafa am nag lu am solo muy yar.
Muy lan? Éducation.
Léegi li ëpp ci doomu aadama yi,
Waaw.
maanaam nañ fexe ba seen doom buñ manqué yére, buñ feebar, buñ def, maanaam nañuy xont rek kem dund ak élevage. Nga yor sa ganaar ak élevage di xont rek.
Di xont, di defar ba mu set ba rafet.
Mi wax li ëpp nag ci léegi ci askan bi boobu éducation lañ jël.
Kon lii ñàkk a yar dafa dugg ci biir.
Ñàkk yar dugg na ci wëy juru xale yi, xale yi itam éducation dugg na ci. Ñàkk yar biñ leen waroon a yar xaqiiqa dugg na ci.
Yarub diine buñ leen ko yaroon kenn du leen ko def.
Non non, wala buñ leen ko bëggee def duñ ko nangu ba koy indi télé.
Daf leen di jaral dee.
Waaw, wala ñu génn kër yi. Waaye léegi li ëpp ci askan wi, nañ fexe ba xale bi lekk ba suur, xale bi naan ba suur. Te yonent Yàlla Muhammad wax na ne xu anfu, Alxuraan moo wax ne xu anfusakum wa ahlikum naaran wa quuduha naas wal hijaara.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fegal leen seen bopp sawara, fegal leen seen ñooñ sawara, ndax matt may xam sawara ëllëg ay nit lay doon.
Fegal leen seen bopp sawara te fegal ko seenu njaboot. Ndax matt may xam sawara ëllëg ay nit lay doon.
Seen ay nit lay doon ak i doj.
Est-ce que rabbi.
Kon yar bi dafa des soxna Mbayang, ci zahir ak ci baatin yaratuñ.
Yar am na solo.
Ñoom daal xale yi nañ ne ci kër gi, luñ soxla ñu fajal leen. Amul luñ leen di wax ni lii baaxul, amul luñ leen di jommale.
Et puis
Boo demee ci benn waykat dafay wax ne gor da nga koy oo yedd ko mu bàyyi li nga koy wax. Jaam nag moom da nga koy dóor, boo ko dóoru du xam li nga koy wax.
gor da nga koy yedd mu bàyyi, jaam da ngay wutu yet.
Mu ay da ngay wutee.
Kenn ku ci nekk ak sa éducation. Ñu jël ki ci ligne bi ba pare, lu doy waar mbokk. Allo allo allo. Nañu wàññi télévision bi te mu déglu ci téléphone bi bu fekkee bëgg na dugg ci émission bi. 88 la 628 69 69. Mbokk allo. Voilà. Kan la ñu war a dóoree yet ak kan la ñu war a yedd? Nga ne gor.
Gor Wallawm yeddee lil hurri ñeel na gor.
Ndeysaan.
Wala Abdu laa yuraddu ilaa
Duma rek.
duma rek. Gor moom boo waxee rek mu dégg li nga wax sàmm. Am na benn mag mu ma dégg mu ne doomu Seydi Alhaaji Malick dañ koy muur muy sëy, ñu ne ko boo demee nooy sëyee Seydi Alhaaji Malick, mu ne ko luñ ma digal ma def, luñ ma tere ma bàyyi.
Ma bàyyi.
Mu ne ko li nga nekk ci kër gi yëpp ak éducation bi nga fi am boobaak léegi, nga ne da ngay xaar bañ lay tere ka bàyyi. Bañ lay tere ngay def.
Ak di la digal ngay def.
Gàcceel nga ma ak ya ca xew.
Ndeysaan.
Waaye dafa am loo xam ne gor moomu ko. Ab jaam nag moom fekk bu ndoxataaloo ko wala dóoroo ko wala defoo ko nangam ak nangam du réglé.
Du réglé.
Moo tax wallaw mu yeddeel moom lil xurri gore ko moom jaam moom dóor rek.
Kon mën nañu gëm ne xale bi li mu accepté ne aw ma pexe, mënuma ko wax sama borom kër ndax sama borom kër mën na ko dunde neneen ak papaam, mënuma ko wax damay bañ mbokk gi tas. Kon moom mi ngi nekk ci mooy Yàlla goo xamante ni ëllëg sawaraan koy xaar.
Bu wér, ndax lim def du diine du ngor.
Parce que majeur na.
Naa toog ñi di ma jëfandikoo sama bor ko nekk ko fi.
Te ngor sax nanguwu ko.
Loolu du mbëggeel de.
Léegi mu nuru nangu sax. Léegi mu nuru nangu. Parce que nag nekk nga def nga ma ko juróom benn yoon te nanguwu ma ko wax sama borom kër, nanguwu ma génn kër gi.
Ah ah ah
Loolu dafa nekk loo xamante ni mën nañ jàpp ne mi ngi dëkkee ci mooy Yàlla.
ci lu wér. Te gis nga soxna Mbaye, nit kooku moom moo mën a jël ay responsabilité. Li ko diine wax mooy mu topp liñ ko wax. Bu mënta topp liñ ko wax mu bàyyi sëy bi, na wax jëkkëram ne ko kër gi mënatuma fee ne.
Ndax sa baay lii
Bu jëru muy tudd baayam sax.
ñu jarul muy tudd baayam.
Non non.
Ñu jël mbokk mi ci ligne bi. Lu am solo, sutura dafa baax, wax na dëgg. Allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah.
Soxna Mbayang.
Waaw.
Imam Madiara Ñaan.
Ñaan ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, da nga bëgg a participer?
Waaw, dama bëgg a participer.
Ay ca sunu ndijaay, yow rek la ñuy déglu.
Ñu ngi ziar mbokk moomu bu baax
Ñu ngi lay delloo ziar.
ci waxtaan wi ak thème bu xaw a doy waar. Waaw, loolu moom
Waaw.
maanaam feebar la ci nit daal.
Feebar la ci nit.
Ndax xam nga soxna doom doom la.
Wallahi.
Ki mën a def loolu soxna doomam, ki mënoon def doomam it dina ko ko def.
Du bàyyi doomam. Maa la dégg bu baax ñaan.
Soxna doom doom la. Loolu koo gis mu koy def rek dafa feebar.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, indi nga lu am solo.
Léegi nag li ma doon jeexale
Mooy
mooy ginnaaw bu ñu rafetloo waxtaan wi, maanaam imaam xam naa tarxiisu làmmiñ la. Fi muy waxe ni maanaam njaalokat boobu nga xam ne mësula sëy, 70 yar, 100 yar la alquran wax, mi ati jaldatin.
Waaw. 100 yar.
100 yar, xam naa làmmiñ ma tarxiis.
Ndeysaan. Man sax am na solo, am na solo bu baax a baax, am na solo bu baax ñaan.
Loolu rek lañu ko doon kii daal, rafetlu émission bi bu baax. Jazakumullahu xayran.
Jërëjëf, jërëjëf ñaan.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup. Man dégg naa 70, dégg naa 100, dégg naa sax 80.
Waaw, 70 mooy 80 mooy 100 it. Waaye samaani mi eta jaldatin 100 yar la. Ki xas moom la ñuy door samaani na jalda.
100 yar. Ki xas ki xastaate.
Ki xas taate. Waaw.
Mooy lan?
Maanaam ki ne ñëw wax ne lii am na te andiwul preuve, kooku la ñuy door samaani na jalda.
Moom la ñuy door 100 yar yi.
80 yar.
Moom la ñuy door 80 yar.
Ki nga xam ne nag moom dafa ñëw, dañoo xam ne lii am na, kii moo def lii, kooku 100 yar lañ ko war a dóor bu fekkee ne amul jabar.
Waaw.
Bu amee jabar nag moom dañ ne nañ ko rey.
Bu fekkee amul jàmm dañ koy rey. Loolu leer na nañ. Jërëjëf, am na solo bu baax a baax. Ñu dalal Oustaz Hann, mu nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla
Maanaam ñu baree bari dañuy wax ay amraat, loolu feebar la.
amraat
Maanaam ci ñi muy dal dañuy wax feebar la.
feebar la.
Waaye feebar dañuy faju. Feebar day ànd ak faju, te balaa feebar bu lislaam li lislaam tëraloon bu fa kooko nekkul loolu du ko jot.
Waaw ma feebar boobu du ko jàpp. Moom mais ñi nga xamante ni dañuy bàyyi seeni soxna, am na koo xamante ni dama ko dégg mu wax ko ci média, mu ne moom dafay topp borom këram ba ci biir xar yi. Borom këram jëfandikoo xar moo ko gënal mu jëfandikoo ki nga xamante ni mooy soxnaam si ci biir kër gi.
Waaw, mooy éducation bu yàqu rek.
Kon du feebar, éducation bu yàqu la.
Du yàqu rek. Feebar moom da nga naan boo demee ci téere dañuy wax ne xol dana wow,
Waaw. Xol dina wow.
dana yàqu, waaye li koy saafara juróom la.
Mooy ban ak ban?
Dawaa u qalbika Xamsun inda qaswatihi fa dum alayha tafus bil xayri wa sufri kasaata darruxi baakin saaxata zahari.
Benn.
Mu ne xol dana wow, waaye doonul looy jox ay pikiir wala looy defal lenn ba tax mu mën a arrêté. Ñu ne ko buñ bëggee lii dañ ñuy def. Mu ne ko da ngay saxoo di jàng Alxuraan, yeewu ci waxtu njël, di julli, di sellal. Boo ko defee rek sa xol boobu wowoon yépp dafay deñ.
Xol ba mën a tooyaat.
Te kii def loolu xubbu dunya la, te yonent Yàlla Muhammad ne ki bëgg àdduna xolam dafa wow, dafa toj.
Ñu jël kii ci ligne bi, bëgg àddina moom weesuwul jëfandikoo sa jabari doom. Allo.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam tata, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla baax maa fi chérie.
Maa ngi nuyu sama tonton boobu jàkkaarloo ak yow.
Mi ngi lay Mi ngi lay fay.
Mu bëggoon participer ci émission bi.
Yaa ngi en direct, yow rek la ñuy déglu.
Xam nga de su ma sañoon.
Waaw.
Xale bu jigéen boobu day génn ci sëy bi.
Waaw. Day génn ci sëy bi.
Waaw, ndax loolu sëy amatu fa.
Jaaxal na ma. Imaam dina ci ñëw ndax loolu, ndax sëy am na fa ba léegi.
Waaw.
Dinaa ko laaj, wax nga dëgg, indi nga question bu am solo.
Ndax am ak pap am ak doom moom l'islam daf ko interdit. Bu ñu duggee ba bu ñu xoolee ba seetaat mbir mi nga xam ne sëy amatu fa, bu mu sañoon rek mu génn sëy mu wax ak parents yi moo gën.
Ndeysaan. Yàlla mën ko jéggal.
Ndax xale bi lu ko dal metti na ma trop.
Metti na ku ne.
Metti na ku nekk na xale bu tuuti.
Ndeysaan. Xale bu tuuti.
Xam nga war a dem sëy mun nga war a takkee yooyu yëpp da lay topp toute ta vie.
Ndeysaan. Ndeysaan. Waay.
Maa ngi remercier.
Ñu ngi lay remercier bu baax ma fii. Macha allah. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Xel puso la, mag da koy for, ndaw da koy for. Te li mu indi am na solo. Ndax ab sëy am na fa ba léegi?
Waaw, dama la wax ci biir bi may tàmbali, ma ne la.
Waaw.
Bu dee li lislaam wax, sëy amul.
Waaw. Sëy amul.
Liñ njëkk a war a def mooy waxuñ na nga takk yoru wayjur, takkal teg ci sa wet. Boo takkee loolu am ci, ku jigéen ki la ñuy tànnloo.
Waaw. Moom la ñuy tànnaloo.
Ndax day tas wala day dem ci borom këram.
Bu fekkente ni da nga nekk ak sa soxna ak sa baay, sa wayjur ci biir kër gi, sa wayjur sàkku ko, soxna si la ñuy laaj ba xam ndax day continuer sëy ba wala ndax dafay tas.
Waaw, soxna si moom la ñuy laaj ginnaaw buñ rayee kële kële sax moom bokkatul.
Bu kële moom tànn amatul parce que rey nañ ko.
Bokkatul, bu doon diine bokkatul. Ginnaaw nag diine amul. Soxna si bu fekkee ne mën naa toog seere boppam, mu wóor ko ne li ko kii defoon dootu ko def ci àdduna, lislaam mën na ko faa bàyyi.
Waaw.
Bu ko wóoree ne nag ne bu fi toogee lii am, lislaam na ko génn kër gi wala sëy bi jeex.
Est-ce que
Ay sew sew la yoo xam ne mi ngi ci biir daal.
mi ngi ci biir. Waaye ñu delluwaat tuuti ci éducation bi nga xamante ni ñu ngi ko doon wax, wàllu yar bi. Parce que léeg-léeg nga dugg ci kaar, wax naa la ko, ki bàyyi soxnaam dem cim xar moom éducation nga wax wala naf su bakken. Waaye léeg-léeg nga gis yi daan am, nga dugg ci kaar nit koo xamante ni du mën a téye boppam.
Xam nga maanaam Xam nga maanaam loolu yëpp ci def ay def sa topp sa bakkan la rek.
Ñàkk a mën a téye boppam. Topp sa nafsu.
Xam nga yonent Yàlla Ibrahima, wa iz qaala rabbi, dafa wax yow Yàlla, daf ne ko, moom moo wax Yàlla ne ko dama bëggoon nga wan ma kayfa tuhyil mawta, naka la ñuy dekkalee ko dee.
Waaw.
Yàlla ne ko xanaa gëmoo ne am na? Mu ne xaala awalam tu'min? Xaala balaa, xam naa ne lu am la de. Waaye li tax ma di ko laaj, walakin li yatma inna qalbi, ngir sama xol mën a gën a dal, moo tax ma di la laaj ëllëgi si biir naka ngay dekkalee ko dee. Yàlla ne ko wutal ñeenti picc. Mu wut ñeenti picc rey yépp. Yàlla ne ko jaxase ko ba yow mi ko rey xàmmeetoo ban moo ciy picc.
Lu yéeme. Ñu jël mbokk mi ci ligne bi mooy doon suñu téléspectateur wala ñu dolliwaat keneen parce que gars yi ñooy koy demandé. Allo.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ bi ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bi wér.
Tur bi naka la ak fooy wootee?
Ibrahima Ndiaye, dama doon ci rafetlu émission bi.
Dëgg la Ndiaye, dëgg la, yéen a ko moom. Yéen a ko moom Ndiaye.
Dama ko doon rafetlu rek.
Ndeysaan, jërëjëf. Fan ngay woote?
Maa ngi woote Touba.
Touba.
Waaw.
Sëñ Ibrahima, ñu ngi nuyu waa Touba yëpp. Tey moom waa Touba ñoo moom ligne bi.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Yàlla na jëm kanam yi.
Allahumma amin, ñu bokk ko. Merci beaucoup Ibrahima Ndiaye, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, woote fële ca diwaanu Touba. Ñu ngi nuyu waa Touba yëpp, waa Diourbel, di dem sama xel dem ci sama waa kër Ajaratu Thiané Diagne, ñu koy nuyu bu baax di ko ziar. Di ziar itam ki nga xamante ni rek mooy El Hadj Thiam, ñoom Saliou, ñoom Maguette Koti Koti Gorom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, yaayu Pape Thiam àndala, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di kontaan ci ñoom. Buntu baa ngi noonu, xam naa dinañ jëlaat keneen ci ligne bi ba ñu jaxasee picc yi ba noppi ba kenn xàmmeetul dunq yaak ñoom seen. Nu mu mujjee?
Mu ne ko picc bi ci nekk demal ci benn montagne nga teg ko fa. Mu dem ci benn montagne mu teg ko fa. Mu ne ko woowaatal picc yi nga rayoon. Mu woote picc mu nekk jóg fa mu jóge woon ñëw. Seydi Alhaaji Malick wax ne jikkoy ñeenti picc yooyu nag dañ leen a war a bàyyi.
Ñu bàyyi jikkoy ñeenti picc yooyu.
Waaw, jullit.
Waaw.
Ku bëgg a àgg ca Yàlla.
Waaw.
Du jikkoo jikkoy ñeenti picc yooyu.
Ñeenti picc yooyu lan mooy seen jikko?
Bokk na ci picc mi ñuy wax tan.
Tan.
Tan dafa fuqale.
Dëgg la.
Xamul ndax lii mën na ko, war na koo lekk wala waru koo lekk, day wàcc rek jël wàllam dem yoon.
Loolu day moom warul kenn, warul doomu aadama.
Doomu aadama itam war naa xam ndax lii moo ko moom wala waru koo moom, mu ba ko fa.
Loo moomul ba ko ci maandu la bokk.
Mu ne bi ci des mooy picc jàmm Jóob xaw ma.
Jàmba Jóob.
Jàmba Jóob mi ngoog.
Waaw.
Xam nga moom bu la gisee rek tàmbali naa yëkkati ay mbaggam di wanewu.
Di fuggali ko di wanewu te fekk du dara.
Mu ne hubbu dunya, kooku dafa bëgg àdduna.
Ndeysaan.
Te boo demee ci benn waykat Ibnu Asir day wax ne Hubbu dunya rasul xataaya.
Waaw.
Boppi ñaawteef yépp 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 soo ko seetee mooy bëgg àdduna.
Bëgg àdduna. Lii tax doo fi mën a gëj. Ñu jël kii ci ligne bi, macha allah, waxtaan wi am na solo. Tey gis nga téléphone bi wane na ko. Mbokk, allo.
Allo, soxna Mbaye.
Waaw soxna si, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi dellu, maa ngi woote ci.
Yaa ngi woote?
France lay woote.
France ngay woote. Ay ci soxna si, rapidement, yow rek la ñuy déglu sa contribution.
Waaw, dama doon nuyu.
Kontaan naa bu baax a baax.
Di ko gërëm.
Ndeysaan, moom aan.
Waaw, sëñ Ousseynou Anne la doon nuyu.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyu.
Di ko remercier bu baax. Du ma woote lu bëri, mais moom à chaque fois bu ko woote ak télé bu mu mënti doon dinaa ko remercier bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, di ko remercier pour toujours toujours.
Ndax dafa am fu ngeen jaar.
Foofu ñu jaar yëpp tey damay retaan, du ma jooy, ñu jaar yëpp dafa bëri.
Ndeysaan, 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 alhamdulilah.
Donc di ko gërëm pour toujours rek, loolu rek laa mën wax.
Ndeysaan, alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, émission bi maa ngi sànni tuuti sama kàddu wax ne Sénégal mooy góor yëpp ay pervers lañu.
Yëkkatil kàddu gi tuuti.
Waaw, di wax rek ne góoru Sénégal yi ñu bari ay pervers la jëm.
Ay pervers lañu.
Ay pervers parce que kilifa bu mag xam sa bopp di tuddi ay xale yu jigéen.
Ndeysaan.
Seen ay mindaan yooyu dafa ñaaw daal, dafa ñaaw.
Dafa ñaaw.
Xew Sénégal yëpp kenn mënu ko wax.
Kenn mënu koo wax, ay ku ko wax ju tëj la.
Waaw, Sénégal moom góoru pervers dafa bëri moom.
Ndeysaan.
Ñenn ñi bu ñu tëddee ay goro, ñu ngi tëddee seen ay mindaan, ñenn ñi ngi tëddee.
Du fi jeex. Li ma ci woo ci kaa dama ko ragal a ŋaan ci sama gémmiñ.
Am na nag.
Dama koy ragal a ŋaan.
Mooy évoluer ay dëkk.
Ndeysaan.
France ma nekk, France bi ma nekk lii duñ ko fi nëbb, dañ koy wane wane wax.
Ah oui, ah oui, waaye nag ñun.
Non, ñenn ñu rey leen.
Ñun buñ ko defoon tey jii ñu ŋàbb ñu bàyyi ñooña.
Ah, dëkk boo koy rey, bu ñuy rey européen dañuy def européens yi rey leen wala ñu tëj leen prison rek, parce que di tëddee ay xale yàq ak bu ñu violé wul wala tëddee wuñ rek moo xam nekk.
Mënoo xam li ci nekk, dëgg la, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup. Ndeysaan. Sëriñ Aan moom nee na du jooy tey, dafay reetaan ndax am na foo xamante ni jaar ngeen fa. Du mooy bëgg a dugg noonu carrément, waaye nag ku nekk xam na ni Sëriñ Ousseynou Anne dafa nekk koo xamante ni ñi ñuy dalal ci ñuy faj par Altine ci lay bokk. Waaye nag chariam ci boppam la ñu bëgg a génn tey. Paj maa nga fa, liggéey baa nga fa, waaye nag macha allah soxna si, Yàlla na Yàlla saafara ñëpp, Yàlla na Yàlla dala xelu ñëpp. Parce que loolu moo tax ñu di leen di indi fii ci émission yi, di leen koy defal. Te nag am na ci ñoo xamante ne bu ñu leen indee duñu leen indiwaat, wala bu ñu leen indee duñu ubbi téléphone bi. Donc ndokk Yàlla bi nga xamante ne yow itam ca la ngay liggéey ci wàllu paj mi, kenn kalaamee guñ la. Donc ñu ngi lay remercier. Buñ la déplacé itam yëkkati la ne la ñëwal waxal ñu ci charia, nga ñëw ko ak cawarte. Donc dañ ciy kontaan bu baax a baax.
Maanaam sant Yàlla rek. Waaye maa gën a jubadi ñëpp.
Yow mi.
Waaw.
Loolu sama wax la man ak loolu après la man ak yow.
Maanaam
Loolu après la man ak yow. Mais macha allah. Wax dëgg Yàlla, waa Tëngéej ak waa Youssou Mbargane ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, muy zone bi nga xamante ni fa nga nekk. Donc di nuyu ñi nga xamante ni ñoom jot nañu jëflante ak yow. Barke yonent Yàlla Mohamed, démb rek la ma benn nit di woo. Di ma wax ne ma daf ma waccal message na nga dama invité, da nga invité woon ku ñuy wax Ousseynou Anne. Ñu bëgg ko jot, jotaat ko nangam sangam, aw ma numéro, boo jotee sama message nga woo ma. Malheureusement woowu ma ko. Xam naa ni mi ngi seetaan émission bi. Te incha allahu taala danaa ko may. Mais maladie jikko yooyu nga xamante ni moom mooy am. Comme yi nga doon wax ne ñëwoon nañ ci Jàmba Jóob. Borom xoggale ko.
Waaw.
Am tan nga xam ne dafa fuqale.
Ak bi ñuy wax baaxaañ.
Baaxaañ.
Dafa bari wax.
Dafa bari wax.
Seydi Alhaaji Malick ne wax ju bari baaxul.
Mooy ñiy woddoo làmmeñ rek.
Mi ngoog.
Te yoruñu dara.
Mu ne bokk na ca. Addiiku mooy jikkoy séq.
Séq.
Bés bu set mu am soxna.
Séq moom.
Seydi Alhaaji Malick ne bépp doomu aadama boo xam ne bëgg ngaa àgg ca Yàlla, bul wut jikkoy tan, bul wut jikkoy baaxaañ, bul wut jikkoy jàmm bul wutit Séq.
Jàmba Jóob, jikkoy séq.
Bés bu set wala koo gis muy dem rek nga yaakaar ne yow yaa ko war a takk.
Maanaam bale gi buñ ko woddee sax nga yaakaar ne waaw.
Dana am nag loo xam ne maanaam nit ñi dañuy xaw a di xaw di sonalaate.
Waaw.
Waaye damay wax ne ku ko soxla.
Waaw.
Li ñuy wax ni ku ko soxla.
Waaw.
Na fexe ñëw ci télé bi ngeen jox ko cassette bi.
Ñu jox ko cassette bi maanaam.
Waaw, lii ngeen def ko cassette, ku ko soxla ngeen jox ko, ndax amuñ temps li nga waxoon nga bëgg koo waxaat àdduna bi yëpp. Day jafe. Waaye lii lu wér la, lu am la.
C'est que nag cassette boobu nga ba leen bëgg a jox, man nga bëgg a sonal. Parce que du ñu dem ci télé bi, ci man la ñuy ñëw ne ma ana cassette bi. Waaye comme li ngay wax ni lu wér la, loo xamante ni dafay dimbali nit ñi, parce que xam nga bàyyi woo sa doom, bàyyi woo sa mbindaan. Am na kër yoo xamante ni surga sa dañuy daw, dañ leen di làq, parce que même jigéen ji nga xamante ni moom mooy sëy ak nit ki sax xam na ne njaboota ko fi téye, waaye xam na ni jëkkër ji muy sëyal bàyyiwul jànq ji ci kër gi, bàyyiwul surga yi, bàyyiwul kenn, bàyyiwoo kaar ba, yaa nga ca marché ba, bu événement ba jotee yaa ngay dar nit ña. Loolu itam am ci sunguf baax na de.
Bu dee
Waaye nag bu ma jox kaset bi de.
Bu dee ko jigéen ki.
Waaw.
Kii waajur danañ ko wax loo xam ne na ko fege njabootam, pour bu ko defee benn góor du ko mën a def loolu. Bu dee ku góor ki danañ ko waxit loo xam ne bu ko jëlee.
Waaw.
Yàlla mii nit mën na koo nit ba loolu mu bàyyi ko.
Parce que am na ñu koy dund te bëgg ko bàyyi.
Ci lu wér. Léeg-léeg nit ñëw ne la damaa bëgg a bàyyi cigarette. Nit ñëw ne la damaa bëgg a tux yàmba, damaa bëgg a bàyyi tux yàmba. Damaa bëgg a bàyyi naan sàngara. Te loolu yëpp mi ngi koy def waaye gënalu ko. Moom wóor na ko ne lii muy def danger la ci moom. Waaye gënalu ko te amul fu mu jëm. Benn nit it ñëw na ci man ne ma damay mooy Yàlla, ñaanal ma ma ba ko. Am na ñoo xam ne ñi ngi ko def Te bëgguñu koo def, bëgg nañ koo bàyyi waaye xamul nañ la ñuy def bàyyi ko.
te bëgguñu ko.
Waaye ak lu mën a xew rek nañ dellu ci biir alquraanu karim, Yàlla mën nañ caa jox solution. Muy képp koo xam ne bañ nañu tëddee doomam.
Képp ku bañ ñu tëddee doomam.
Waaw.
Muy ju mag jaak ju ndaw ja.
Li may bañ nag mooy ku ma ko laajaat. Ku ko soxla na waaxu ba 2 heures.
Billaahi tey du ma nelaw bëccëg tey, man maa la wax loolu. Tey du ma nelaw bëccëg parce que man lañ koy laaj ne ma ndax jàppoo ko. Mbir mi lan lay doon? Parce que soo paree dinaa ko enregistré fii. Mbir mi lan lay doon?
Bu ko manee.
Waaw.
Am na benn julli boo xam benn ñaan boo xam ne.
Waaw.
Ci jullik suba rek lañ wax ne ci lañ tànnee nga di ko ci def.
Jullik fajar.
Waaw, jullik fajar. Beneen boo ko def nag baax na, waaye jullik fajar ca la Ca la ko ñu ko taamu.
Ca lañu ko taamu.
Muy li ñuy wax xunóot.
Xunoot.
Waaw. Allahumma inna nastainuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alxayra kulluhu naskuruka wala nakfuruka wa naxnahu laka wa naxlau wa natruku man yakfur. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu ilayka nasa wa naxfidu narju rahmataka wa naqaafu azabaka aljidda inna azabil kafirina mulhiqun. Loolu ngay bind, lu ci ubbeeku da nga koy ub.
Lu ci ubbeeku da nga koy ub.
Waaw, yaag ayn yaag miim yaag lépp lu ubbeeku ubal. Boo baree nga bind wa Maryama.
Loolu boo jullee fajar pare nga koy bind wala?
Non, maanaam loolu dañ ne kuy julli fajar.
Waaw.
Bala moo rot sujjóot.
Waaw.
Bala moo rot sa jàpp ñaari bëtéew moom.
Ci ràkk bu njëkk bi.
Ci ràkk bu njëkk bi. Na ko ci ràkk bu mujj bi.
Ci mujj bi.
Na ko jàng.
Ràkk bu njëkk bi lan lay jàng? Fatiha ak lan?
Ak saar.
Ak saar.
Rakkab ñaareel jàng
Rakkab ñaareel mu Fatiha ak saar.
Mu sëggru ko.
Rukkoo, téye ñaari loxoom ci oomam.
Waaw, bala moo sëggru ko nag ci lay jàng loolu. Dañu wax ne sax boo sëggeeru ko ba pare soo koy nga siggi fàttaliku ko. Dañ ne na nga ko jàng ba pare soog a dem rotu si jooti, ndax am doole gu ñaan bi am doole. Waaye képp koo xam ne bind na loolu, téere yi bu demee ci bagage, ci yeneen bagage, bu bindee loolu na fexe bind wa Maryama ibnata Imrana allati ahsanat farja fa nafaxna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbi wa kitab wa kanat min alqaanitin. Mi ngi sóoratu Tahrim mulki. Bu ko bindee ba pare mu def ko saafara, fexe xale boobu noonu mu boole ko doomu dëj bu bees.
Doomu
dëj bu bees.
Maanaam fu ñu toggee dëj bu bees.
Mu wut ca doom.
Mu wut ca doom
kaase ko fexe koo solal xale bi su silib bi wow ci kawam.
Mu tooyalee ko silib bi. Solal ko ba mu wow ci kawam.
Mu bàyyi ko noonu. Yàlla dana ko sàmm ba benn doomu aadama du mën a ànd moom ci mooy Yàlla. Te jigéen bu ko defit ba ànd ak sa borom kër, Yàlla dana ko nattu moom it ba dootul mën a tee mooy Yàlla. Ku am jëkkër def ko.
Waaw.
Yàlla dana sàmm sa jëkkër boobu ba xeetu mooy Yàlla dootul nekk pexeem.
Boo ko defalee sa doom, kenn du ko jëfandikoo lu dul borom këram.
Non.
Bu dee doom bu góor la itam du moy ba keroog muy am soxna.
Mi ngo xam maanaam lu bare bari mag ñi dañ ci daan ñaan di ci def. Bu dee ki nga xam ne itam dafa bëgg a bàyyi lu bon lool, na bind qul huwallahu ahad.
Xul wallahu ahad, ki nga xamante ni dafa bëgg a bàyyi mooy. muy góor wala muy jigéen.
Waaw, ci loolu nekk ci moom, Waaw, mu bëgg a bàyyi loolu na bind qul huwallahu ahad.
Ahad.
Allahu Samadu.
Samad. Allahu samadu.
Mu ubbi saat boobu, def ci turam, turu way juram, mu mot soog a mottali li des ci saar bi.
Lam yalid walam yulad bi.
Ba am ci xadadu mujjibu.
Muy ñaata?
55.
55.
Waaw, mooy mujjibu. Bu amee xadadu mujjibu ci xul walla ahad boobu yëpp mu binde ko noonu. Def ko saafaraam, def ko saafara. Bind fatiha. Bu bindee fatiha ba àgg ci mustaqim. Yow Yàlla, yow képp, ihdina, Yàlla nag ñu wan asiraata, yoonu almustaqim wa di aji coow. Nga bind loolu, nga bind loolu ñett, nga ubbi miim bi.
Waaw.
Def ci sa tur, soog a tur bind tur yaar. Bu noppee nga bind aay bi ñuy bëgg a wax ba tey. Boo bindee ba ci mustaqim, da ngay def xaada firaaxu bayni wa bayna ko. Yow Yàlla, lu tàqalikoog lenn rek yow képp la, dara mënta tàqaleeg lenn dara lu dul yow. Am na ñoo xam ne tëj nañ leen ci kaso bi, ñu génn, lañ leen def loolu ñu defaat ko.
Bàyyiwuñ ko.
Bindal xaada lii firaaxu bayni wa baynak, nga dugalaat sa tur, sa tur yaay ba muy ñetti yoon. Boo noppee nga bind sóoratul Yaasin.
Yaasin.
Ba egg ci mustaqim. Boo noppee nga bind inna fatahna laka fathan mubiinan ba egg ci mustaqim. Boo noppee nga bind allahumma salli salaatul fatiha ba yegg ci mustaqim. Miim yépp nag da nga koy ubbi. Ki nga bëgg mu bàyyi lu bon loolu, mu dugal ci turam ak turu way juram, mu def ko saafara ak la naan ko, insha Allah dana ko bàyyi.
Muy mooy Yàlla ak taxawaalu
lépp tout.
Lu doy waar la indi tey jii, gis ngeen ko, ñu waxtaan ci jikko yi ni mu ko waxee, waxtaan ci lu bon lépp ci charia, waaye itam may fi nit ñi loo xamante ni mën nañ ko jëfandikoo. Malheureusement nag xam naa dina doon lu gudd loo xamante ni dina indi problème, waaye nag du woon yoon, waaye sañ naa nag mayal ma gars yi benn numéro pour ku soxla yooyu, parce que loolu dafa nekk loo xamante ni man mënu ma ko jël en charge. Bindal nangam ak jëlal cassette beeg nangam ak nangam sangam, wax nga sax nañ defar cassette bi mayee ko pour nit ñi jariñoo ko, bi bëgg doon nañ ko bëgg, mais nag télévision dafa am nu muy doxee. Xam naa li gën a simple mooy rek 77.
010 63 63.
77 010 63 63 mooy numéro bi pour ku bëgg loolu, surtout nag doom yi, njaboot gi moom bëgg nañ ñu fegu.
Nañ taxawu njaboot gi ci zahir ak ci baatin.
ci bi ñuy ndaw,
Bi ñuy ndaw nañ leen yar yaru lislaam. Taxaw gis nga ni léeg-léeg ndeysaanam nit ñëw.
Ndeysaan, temps bi jeex na tàkk, ndeysaan, malheureusement nga ne léeg-léeg nit ñëw. Maanaam may ma une minute.
Ne la salaamaaleykum, luy sa programme bi? Mu ne dama bëgg sama doom ji ubbeeku, dama bëgg sama doom ji nàngam. Noonu itam lañ war a ñaanale njaboot gi. Lépp luy njub ak lépp luy xaqiiqa ñu teg ci seen tànk. Xam nga loo bari bari alal te juboo du am solo. Balaa yàgg rek yàgg alal yëpp mën na la boole dugal kaso.
Mais boo ko ubbee, boo ko ñaanalee mu ubbeeku ubbeeku ci mbedd mi nag sax mooy musiba muy mag mi de kon.
Li ëpp nag
De li nga delloo, li nga indi lu am solo la lool.
li ëpp nag dañuy ñëw ñaanal nangam ak nangam.
Dinañ ko toj incha allah, parce que wax naa leen ne émission bi dafay continuer ci koor gi ci kàttanu Yàlla. Dañu koy àndandoo ak yéen te dafay doon loo xamante ni jàngale rek lay doon ci biir koor gi. Duma ci doon man kenn, du ñu indi thème, du ñu indi élément, du ñu indi dara, mais jàngale, éducation, jikko. Te dañ leen ciy soxla. Liste bi yëpp la ñuy jël, ñëpp a fiy jaar ci kàttanu Yàlla. Su ko defee chaque jour rek ak ki ñuy dalal ak liñ ñu war a jàngal, loolu lañ ci jublu. Ñu fas ko yéene ànd ak yoon bii yoon. Du ñu jël congé, mais dañuy bàyyi ba koor gi passé ñu jël congé. Lan ngay tàggoo ak mbokk yi, sëñ Anne, te di la remercier bu baax. 010 63 63 77.
Maanaam li ñuy tàggoo
Mbind moom fegu dafa am solo. Non, doom bu jigéen bu rëcc dafay seddal xolu ndey.
wallaahi
Moo tax faaw ñu dimbali ci nit ñi. Lan ngay tàggoog nit ñi?
li ëpp valeur ci doomu aadama mooy njaboot. Boo gisee Seex Ahmad Bamba, njabooteem yépp xaqiiqa, lim bàyyi woon ñu necc ba ñeneen ñëw topp leen ci.
Dëgg la.
Seydi Alhaaji Malik njabooteem yépp xaqiiqa, lam nekkoon mu cëmbër leen ci bañ am ci ay taalibi.
Noonu.
Seex al Islaam moom dana man alquran rek laa am, ku may doom da ngay mokkal waaga dee. Moo tax kuy njaboot ak Seex al Islaam ñu ci baree bari wala ñépp nee nañ mokkal nañ alquraanu karim.
Ndeysaan. Est-ce que
Nañ jël njaboot gi teg leen ci xaqiiqa. Waaye léeg-léeg bari am na koo xam ne wallaahi laasim bàyyi ko na nu mu tuddee Casamance ñëw,
Waaw.
te njabootam rek moo ko yëkkati. Am ñuy bàyyi ko bitim réew. Sama njaboot gi am na koo xam ne mi ngi génn ak moom, maanaam am na jëkkër ba pare, waaye am na benn xale bu góor boo xam ne topp na ko te bëgg na koo yàqal jëkkëram jooju. Defal ma nag loo xam ne danañ tax ba dootuñu àndati.
Loolu bu jógoon ca teel xëy na amaana du am.
Du am.
Am na solo, jërëjëf bu baax a baax. Waa régie ñu ngi may signaler ne temps bi jeex na tàkk tàkk tàkk. Donc ñu ngi remercier ñëpp ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndaloon. Message nag SDE boo xamante ni waa SDE diggante Nord Foire ba Yoff ñetti fan Yàllaa ngi nii amuñu ndox. Non, sonn nañu biig ci guddi gëmuñu bët, parce que li robinet yi toq foog nga taataan ko. Boo xëyee suba jënd biteelu ndox bu waa kër gi naan, bu midee nga jënd biteel bu mag, bu ngoonee nga jënd biteel bu mag.
Xaw maanaam
Nañ ñu sarax ngir Yàlla SDE, nañ ñu may benn oto ndox yóbbul ñu ko diggante Nord Foire ak Yoff, parce que ñetti fan a ngi nii gisuñu ndox, te la cay jot a génn nit ñi mew ko sax raxase sa loxo, waxatuma laa nga di ko jëfandikoo.
bu dul ndox lu mënta ñàkk la.
Lu metti la nag. Waaw.
Xam nga Yàlla nee na inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahirin. Ñun Yàlla dañoo bëgg lu set, bëgg lu laab. Waaw, boo amul ndox nooy sete?
Moo ma jaaxal di.
Kon kii état bi loolu du dañ leen a war a teg ay sanction kem ni ñuy tege keneen ku deful yoon sanction, loolu du yoon.
Te fi mu ne ku nekk yaa ngi taal sa oto di campagne di sonorisation. Man de bu ma ko defee ñu sanctionné ma.
Waaw.
Waaye daal li ma mën a waat mooy Nord Foire moom ñetti fan a ngi nii ndox amul, lay génn ci robinet yi ñuul na kukk. Nan ñu sarax nit ñu ko doon defalee, wax dëgg Yàlla waa SDE, xaw ma ñi yor ndox mi, xaw ma xamatuma SDE la, xaw ma indi oto yi daan ñu may ay ndox ñu di ko jëfandikoo, nañ ñu defal loolu, parce que actuellement situation bi ñuy dund foofu métti na. Te ku xam ay Nord Foire ak ay cité yooyu nga xam ni kër goo ci dugg douche ba chaise la, dafa am loo xamante ni hygiène lay laaj ci kër gi. Donc métti na, métti na, dama koy waxal ñëpp, nañ ñu sarax ngir Yàlla indil ñu ay ndox. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di rafetlu ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun. Di leen wax ne rek dañ leen di jox rendez-vous terrain Liberté 6 le 21 juin, niñ daan xëyee di togg ci anniversaire bi. Di ngeen gis bande annonce yi, incha allah danañ ko àndandoo waat ak yéen ak équipe bu 2S. Waxuñu nag équipe bu 2S kese la, waaye ñi nga xamante ni ñoo dëkkee Grand Dakar, Liberté 1 ba 6, fu ci waay mën a nekk rek woo nañ la ci événement boobu nga xamante ni le 21 juin la à partir de 10 heures Ci suba gi su ko defee rek ñu daal di koy àndandoo ak yéen ci seen anniversaire comme ni ñu ko doon defee. Donc rendez-vous incha allah boobu lañ leen koy jox. Di wax ne rek Ousseynou Anne ku bëgg a fekk sa njaboot ni mu ko waxee daf leen ko may 77 010 63 63 ngeen woo ko. Jàmm ak jàmm, bonne fête, joyeux anniversaire à la 2STV.